Xibaar yi, li ci gën a fës: jàmmarloo yu tar yi amoon démb ca Ndar diggante waa Pastef ak waa Sàmm Sa Kàddu. Yoon teg na loxo 81 nit foofee ca Ndar. Fii ci Ndakaaru, kër Barthélémy Dias, nee ñu Ousmane Sonko kàddu yi mu teg ci ndoddu Jean Paul Dias tegginewul. Jamono jooju waa magi Pastef di ñaan njekk Ousmane Sonko, ñaan nañu ko mu teg lépp ci suuf. Beneen ponk ci biir xibaar yi, dogal gi waa Union européenne jël dakkal accord de pêche seen diggante ak waa Sénégal. Ca Pikine ñu doon atte 6 policier yi ñu njort ne ñoo faat Mouhamed Diop, ñu gën koo xam ci Taaya. Dàq nañu atte bi ba 10 fan ci weeru ko décembre. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba.
Fama Dione.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias, dañuy tàmbale xibaar yi ca Ndar. Ginnaaw jàmmarloo ya nga xamante ni moo fa amoon démb ba am ñu ci am yi gaañu gaañu, commerçant ya ca marché Sor ñoom nag ñaawlu nañu mbir mi nga xamante ni am na. Loole nag amoon doxoon kon diggante waa Sàmm Sa Kaddu ak waa intercoalition Takku Wàllu Sàmm Sa Kaddu ak ñi nga xamante ni ñoo di farandoo waa Pastef. 81 nit nag yoon teg nañu leen loxo jamono ji. Ñetti nit nag dañoo ami gaañu gaañu, ña nga ca l'hôpital. Commerçant yu Saint-Louis di woo autorité yi ñu wéyal l'enquête bi ba teg loxo képp koo xamante ni njortu nañu ne say loxo takk na ci mbir yi lay. Ca Ndar, Ousseynou Diop.
Naqar, tiis la ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché Teen Jigéen te ay commerçant daal di yeewoo, ginnaaw ba nga xamante ni coalition Takku Wàllu Sénégal Sàmm Sa Kàddu jaar na fa gaañ itam ñenn ci commerçant yi. Loolu doon li nga xamante ni tey jii ñoom dañ koy naqarlu. El Hadji Amar Ndiaye, commerçant la fii ci marché Sor.
Erreur bu rëy la. Ma ci interpellé ki nga xamante ni moom moo yor justice, mu topp mbir yi, parce que ñoom ñi ko def, am na ay téléphones yoo xamante ni dañ ko sàcc yóbbaale ko. Kon section de recherche bu fekkee ni identifié na lool rek, daanu xam ñi def ñaawteef boobu noonu.
Ñoom gis na ni mbir yi dafa war a leer, ndaxte ñi nga xamante ni dañ leen gaañ tey jii ñu ngi ci hôpital. Mohamed Diop moo ko xamle.
Dégg ñu naan Sonko Sonko, ñu wàcc yor seen ay jaasi ak seen ay weñ ak yu kenn xamul. Di ñu gaañ nañ fi li ma mën a lim ñetti personne si li ma mën a lim. Am na ñeneen ñoo xam ne nag xamaguma, mais ñett ñoo xam ni moom leer nañu, gis nañ leen gaañ na leen gaañu métti, waaw, ba ñu yóbbu leen di leen faj.
Gouverneur bu région bu Saint-Louis jàpp sax ni lu jëm ci wàllu jafe-jafe boobee am, 81 ci doomu aadama teg na leen loxo. Ma ngay xamle ni lépp dina leer ci mbir mi. Alassane Sall.
Tey jii mën naa wax Sénégal yépp que entre police bu Saint-Louis ak BIP, lu toll ci 81 nit jàpp nañ leen, ñu ngi leen di interroger fii ci commissariat central.
Enquête bi nag ñu ngi ciy wéyal. Fi ñu toll nii, 81 ci doomu aadama ñu ngay xaar ñu présenté leen procureur ngir ñu mën a xam fan lay wanante di mujjee ki gëtam. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Association bi boot commerçant ak industriel yu Sénégal di ñaawlu xoxotal yi am te yenn saa yi ñu koy jëf, ñu koy jëmale ñi nga xamante ne ñoo di commerçant yi, di yàq seen i alal mbaa bokk sax di leen sàcc. Ñoom nag sàkku nañ ci nguur gi mu sàmm leen, sàmm seeni ko alal. Ñu déglu ci Mame Thierno Diop, président commission ak marché ak si fii ci micro Nafissatou Silla.
Li xew Ndar nag, ñun waa ACIS ñu ngi koy condamné fermement, parce que jàpp nañ ne campagne wala ak lu mënti xew rek warul tax ñu fekk ay commerçant fa ñuy liggéeyee, di leen toroxal, di leen dóor ay jaasi, di leen agressé ba bay jël seen bagage. Man je pense que aujourd'hui li am solo rek mooy campagne dafa war a nekk un moment de communion entre les acteurs politiques et la population. Ñu defal ñu ay proposition de législature moo gën tey li ñu def di Ndar, et nous le condamnons. Nous rappelons et que véritablement li ñu bëgg rek mooy que ne des enquêtes soient le plus rapidement ouvertes et que les responsabilités soient situées. En dehors de ça, nous rappelons l'État mu jouer son rôle. Rôle mooy tey sécuriser les personnes et les biens, parce que li am ni moom en aucun cas dootuñu nangoote mu am, et que nous prenons toutes nos responsabilités pour que véritablement que cela ne se produise plus. Nous demandons aux militants de ACIS et aux acteurs économiques d'être vigilants et que véritablement ñu am taxawaay bu mat sëkk ba nga xam ne ni lii mu amati ci marché yi.
Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni jib na démb, ni ngeen ko xamee, Ousmane Sonko xamle ne ni tey dina defaat déclaration ca Baobab, ca buntu kër Barthélémy Dias. Tey ci suba nag bañ fa demee, li ñu gis moo di ñu bëri dañoo tëj seeni boutique. Li ñuy ragal mooy jafe-jafe daal di am foofee ca Baobab. Reportage Salimata Aw.
Ci buntu kër famille Diaz bi, benn oto gaare, benn soxna niru ko sonn loolu wàcc.
Non, ma mère, elle rentre tout juste de son sport, donc.
Boo ko xoolee xam ni li xew neexu ko, wante mu dugg ci biir këram, waxul benn yoon, ànd ak ay agent de sécurité ñooñee itam nekk ca bopp koñ ba.
Juste un mot. Non, maman ne va pas parler.
Oui.
Quartier Baobab niñ ko xamee, tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku, moonte ne de am na ñoo xamante ni tàmbalee nañu jël seen ay dispositions.
Sëñ lekk bu baax moom a dégg ñu ne Sonko day ñëw fii tey.
Est-ce que dina ñëw?
Déggoo ma ne sama do petit dimbal ma rek, bu dem fenn, na nga toog si biir kër gi.
Waa ji di waaxu ndax yàkkamti loolu, mu ni wax bi am diggante Sonko ak Barthélemy, wax dëgg Yàlla ñaaw na loolu, wante mu ni moom gisul lu ñaaw ci leaderu Pastef ñëw fii Baobab def fa campagne am, wante lépp na lalu ci jàmm.
Bon, mais il a le plein droit. Moi, je pense qu'il a le plein droit quoi de le faire. Donc jarul ay xeex ay quoi que ce soit. Donc war na ko bàyyi, même su fekkee dafa ñëw ba ci buntu kër Bart def ko fa sax la paix. Mun na ko def, Bart tamit mun na dem buntu kër Sonko tamit def loolu.
Soxna si sëgg ci téléphone am, Astu lay wuyoo, muy jot ay message yu waa këram yi ko naan na tëj butigam ndax moo gën a wóor.
Tey de loolu lañ nar. Man samay sœur sax ñu ngi may woo ba Pikine di tiit si suba. Waaw, dama yeewu suba, sama grande sœur woo ma ne ma bu leen ubbi seen place yi, parce que dégg naa tey gars yi nee nañ dañuy ñëw fii te dañuy ñëw ak violence.
Leaderu Pastef bi ni dafa nar a def caravane ci quartier Baobab bi. Soxna si ni lu ëpp tuuru.
Nit nit rek la, boo ko provoqué provoqué ba mu sës, lu ne xaj na ci, mais je pense que ça se passe bien parce que bien ñii kenn amu ci arme, ils n'ont pas d'arme. Il leur a interdit, mu neen pas d'arme du tout. Que nag moom, tout le monde sait que c'est que moom il le dit publiquement, moo ne nee na il dafay reprendre gatsa gatsa. Ñu nekk ci loolu, jàmm nañu bëgg. Depuis le temps on attend, rien ne marche, rien ne va.
Wooteek jàmm bari loolu ci quartier Baobab bi. Ñi fa dëkkee ni ngalawaay yi fi jeex na ba pare, nan ko woote ndax xeex bi dëgg mi ngi amee ci mbañ gàcce yi.
Fanny Diaz mag la ci Barthélémy Dias, nee na nag kàddu yi nga xamante ni moom Ousmane Sonko teg na ko ci ndoddu baayam bi di Jean Paul Dias tegginewul, waaye nag ñoom njaboot gi duñu muñ sa jël kàddu ñagas di ko tekk ci njabootu Ousmane Sonko. Fanny Diaz ak Salimata Aw.
Man maa ngi nii fanaan nelawuma tey depuis minuit. Maa ngi nii taxaw, mbubu bi ma sol nii moom laa sol démb bi ñu ma waxee ne que attaque bi am na te nu mu tudd arrêté nañ convoi bi ak yëpp. Léegi képp kuy saaga sama waajur, man may taaw te sama papa, ñaan naa sénégalais bu nekk nga am papa bu tudd Jean Paul Dias, ndaxte soo amee papa bu tudd Jean Paul Dias, ci loolu moo lay dimbali pour nga tekki. Ndaxte ñun Jean Paul Dias daf ñu yar, daf ñu dugal ci école, daf ñu dimbali ba ñu toll fi ñu toll. Te Jean Paul Dias amul doom bu torox, amul doom buy jug suba teel di wër lu muy lekk ak lu muy naan, ndaxte loolu Yàlla ko def ci Jean Paul Dias. Ndaxte papa bu baax mooy jur doom yu baax, papa bu baax mooy jur maire de Dakar. Voilà, ñun nag kii saaga suñu waajur moom, comme waajur bu góoram nekkatul ci àdduna bi, ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd Yàlla mu nekk ci jàmm. Léegi nag yaayam, comme sama moroomu yaay la, maa ngi koy ñaanal jàmm moom tamit ak gudd fan ak wér ak wérli. Waaw, ndaxte saaga bi mënoon na ci ñàkk. Fi mu ko tegee nag, moom moo xam lu tax muy mu toll foo xamante ne mu ngi saaga sama papa, moom moo ko xam. Waaye kër gi fii nii dugg na fi, nëbbatu na fi, lekk na fi, woo na sama papa tonton du benn yoon du ñaari yoon. Donc mën na ko saaga tey ndaxte mu ngi ci nguur gi, waaye àdduna nguuru Yàlla rek moo dul jeex, te moom nguuram boobu dina mës a jeex. Te ki mu saaga démb nga xamante ne mët na ko papa, xam naa ne que bés dina sol dàllam moom ñëw bàllu ko ax.
Mu nekkoon kàddu yi Fanny Diaz di mag ci Barthélémy Dias. Ginnaaw kàddu ñagas yooyu am diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, kon nag waa magi Pastef ñoom li ñuy sàkku mooy njiital Pastef mu teg lépp ci suuf. Naam sax ñoom jàpp nañu ni yàgg nañoo fitnaal Ousmane Sonko, waaye nag li ñuy wax tey moo di dafa njaboot borom caq du xeex ak borom baatu neen. Seeni kàddu la Mayobe Mbaye moo waxee ni mel, ñu déglu ko ci micro Boubacar Dieng.
Ba fas yéene def exercice bu difficile, maanaam waxtaan ak kilifa goo xam ne masuñu réeroo kàddu te mas ñu may cër ñun waa magi Pastef, muy Seydina Ousmane Sonko. Ñu ngi la ciy jéggalu bala ñuy sànni wax ji. Tooñ nan la fa tooñ yam, te diina may na la sax buñ la tooñee nga fayu à la dimension de l'affront, waaye Boroomi caq du xeexe borom baati neen, te réew mi Yàlla yéen la ko dénk. Ba tax na ma lay ñaan fii sabilillahi, loolu nga nu mas a may, loolu nga nu mas a defal. Sonal nañ sa njaboot depuis plus de 8 ans, tëj nañ leen, gaañ nañ leen, rey nañ leen, lu ne def nañ la ko, ba ci yow mii, ba ci président Ousmane Bassirou Diomaye Faye. Loolu yëpp dëgg la, waaye ñu lay ñaan rek fii sabilillahi, parce que nag bus bu xale yi toppee si sa mer, yow mën noo yegg foo xam ne ce sera incontrôlable. Ba tax na ma sukk ñaari oom ci turu magi Pastef yi ci Sénégalais yi ci diaspora yëpp, di la ñaan fii sabilillahi rek nga jox message, teg lépp ci suuf, bàyyeeg le ministre de l'Intérieur ak le ministre de la Justice ñu régler ko.
Waa Commission nationale des droits de l'homme di ñaawlu kàddu yi nga xamante ni jëpp na ci langue politique bi. Amsatou Sow Sidibé di woo ñëpp nag ñu ànd ak tey te dal. Ñu déglu ko Boubacar Dieng.
Violence yi may dégg ci réew ma, acteur politique yi di ko defante, di gaañante, dafa di lu ñaawa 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 ñaaw, xajul ci ñun. Ay élection la ñu nekk, waaye élection élection rek la. Bu ñuy dem bay defante lu ñaaw lu demee nii, c'est que am na lu garaaw a garaaw a garaaw lu xew ci bopp nit ñi te war caa jóge. Ay élection la, ku ci nekk dama bëggoon ñaan la nga ànd ak dal, ànd ak sa sago, parce que violence mooy ñàkk sago. Lu ñaaw la, lu bon la pour suñu réew. Woote nañu ba tàyyi nag pour violence bañ a am. Li ñuy ñaan mooy ku ci nekk na respecté boppam d'abord, na respecté askan bi, na xam ni élection yi bopp bu sedd moo ci yóbbu nit. Élection yi discussion la, ku nekk wan sa mëneen ci kaw xalaat ak loo war a mën a defal askan wi ci lu baax, waaye du gaañante, saagante, rayante. Ñaaw na. Kon boog dama bëgg rek lancer un appel. Dama bëgg ku nekk am sens de la responsabilité. Nañu respectante, nañu civilisé. Dama nekkul Sénégal, waaye dama leen di ñaan tin leen ñu na violence bi dagg. Soxlawuñu violence.
Mu nekkoon kàddu professeur Amsatou Sow Sidibé. Ginnaaw jafe-jafe yooyu am jamono ji ci langum politique bi, waa Takku Wallu daañu amal dajeek taskatu xibaar yi tey ci ngoon lay doon fële ci seen makkaan bi nekk fii ci Mermoz. Jamono jooje Amadou Ba moom tamit di tête de liste bu coalition Jàmm ak Njëriñ dina janook taskatu xibaar yi, fas yéene amee ca hôtel Ayo nekk fële ca boori Matam. Abdoul Mbaye it bind na, moom ni nga xamante ni moo bokk ak Thierno Alassane Sall ci coalition. Ñoom nag li ñu Sénégal kese yi daal di xam ne ni Ousmane Sonko, violence bi muy woote dafay défier président de la République nga xamante ni doon na woo ci ab campagne bu ànd ak dal. Nee na it Ousmane Sonko di défier ñi nga xamante ni ñu di way takk der yi ndax joxu leen cër. Loolu la Abdoul Mbaye daal di wax. Nee na it Ousmane Sonko joxul cër askan wi ndaxte da doon tappale ba tax ay bakkan daal di ci rot. Loolu la Abdoul Mbaye bind ci page Facebook am. Ñu wéyal kon ak pàcc bu yaa biñ jagleel mbir mile ak bi yoon waa société civile. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu amal ab l'enquête, ba tax nag ku ci nekk sax boo ci taqee rek yoon mën a def liggéeyam. CUDIS ak Forum du Justiciable di ñaawlu kàddu yi nga xamante ni jib na. Kumba Sanjaan Fay.
Ba fan la ñu fitna ji yëpp di yóbbu? Image yi ñuy wane ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg sax ñu censuré ko ci yenn groupe yi. Fitna goo xamante ne Forum du Justiciable mu ngi koy condamné. Babacar Ba mooy président bi.
Gis nañ ko fële ci Saint-Louis, moom ay partisans Pastef yoo xam ne dañ leen attaqué. Ñun on a vu les vidéos ba am si ñoo xam ne dañ leen gaañ ci loxo, muy gaañ bu metti. Donc loolu nekk na loo xam ni dañ koy dénoncer, ko regretter à la dernière énergie et di ko condamner. Mais également, de la même manière, on a vu des leaders politiques tenir des discours yoo xam ni c'est des discours irresponsables, c'est des discours yoo xam ni ça incite à la violence, parce que nit waruloo fajal sa bopp. Yoon daf fi am, police daf fi am, justice daf fi am. Bu ñu la tooñee, da ngay clamer ci kanam yoon, ñu fajal la. Mais discours yi nga xam ni ñoom tenir nañ ko, surtout leur tête de liste Ousmane Sonko, pour man c'est un discours boo xam ni waru ko woon tenir.
Acteur société civile bi mu mel ni li ñuy yëkk benn la. Keneen kii di docteur Cheikh Gueye, bokk ci Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, di ñaawlu fitna gi. Moom mooy secrétaire général CUDIS.
Di ci am naqar lool, mu doon loo xam ni taxalati na suñu démocratie, mooy liñ ci gis ci ay wax, liñ ci gis ci ay jëf yoo xamee ni deret tuuru na ci, ay nit yàqule ci nañ ci. Ginnaaw loo xamee ni xam nañ ko Sénégal depuis 3 ans, ay nit dee ci, ay nit am ci ay gaañu gaañu, ay nit yàqule ci. Yaakaaru nañ ne bi yoon campagne bi dina doon campagne bi civilisée. Te ñi nga xamee ne ñooy acteurs politiques yi nekkoon ci opposition bu booba, nga xam ni dañ doon xeex pour seen ak seen yelleef, bu ñu ñëwaatee ci langue politique ci ay législative, dinañu tirer leçon yi.
Forum du Justiciable di laaj ñu ubbi ab enquête ngir képp ku Nekk ci ginnaaw fitna yi wala nga def ko ba campagne électorale bi door rek léegi yoon def li wax Babacar Ba.
Ñuy interpeller ki nga xam ne moom mooy le ministre de la Justice, di interpeller ki nga xam ne également mooy le ministre de l'Intérieur, nañu jël seen responsabilité, parce que c'est pas parce que dañu nekk tey ci campagne électorale que lu waay neex def. Campagne électorale du un moment de non droit, du un moment où l'impunité doit être tolérée. Ba tax na ñu ngi koy demander na ubbi enquête ci mbir mi, ñi nga xam ne tey ñoo def jëfin ju ñaaw jooju, yoon topp seen kaw. Ñuy lancer un appel également à toute la classe politique, aux candidats, ne leen nañu garder seen calme, garder seen sérénité.
Kilifa réew mi la ñuy laaj ñu jël matukaay yi ngir li la yem fi gannaaw lu yees benn ayu bés ba mu desee ngir ñu amal élection. Société civile di laaj acteurs politiques yi ñu ànd ak dal te jiital intérêt réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 17 simili, wàllum napp gi la ñuy waxtaanee ak déggoo bi amoon diggante Union européenne ak Sénégal. Déggoo bi nag day jeex 17 fan ci weer wi ne ñu ne, waaye nag bu jeexee kenn du ko renouveler. Loolu la waa Union européenne daal di xamle. Li ko waral mooy napp gi nga xam ne dañ koy amal ci anam bu jaarul yoon. Kon nag bu ko dalee 17 novembre ci minuit, benn bateau bàyyi ko bitim réew dootul nappati fii ci Sénégal. Délégation Union européenne nekkoon conférence de presse tey suba. Seydou Nourou Ba.
Sénégal, Union européenne dal di ko sanctionné.
Pas question de renouveler.
Jël nañ dogal ne du ñu yeesalaat contrat bi ci wàllu napp mi.
L'accord de pêche.
Li ñu xaatimoon ci wàllu napp dañu koy dakkal, te li ko waral lii dong la, buñ sukkandikoo ci kii di Jean-Marc Pisani, di ambassadeur Union européenne fii ci Sénégal.
Parce que le 27 mai dernier, la commission.
Li ko waral mooy 22 ci weeru mai bi weesu, Commission européenne dafa bind bataaxal yóbbante ko Sénégal, ne daal gis na ne am na loo xam ne jaaxul ci yoon ci wàllu napp mi, muy sax lu ñu tuddee pêche illicite, mooy napp bu jaarul yoon. Te nag commission bi nag bu bindee bataaxal moom, ci saa si ñun dañu koy appliquer. Kon tant que li nga xamante ne ko ci wàllu engagement ci napp mi respecté wuñu ko, ak tant que Sénégal jëlul ay jéego ci napp boo xam ne jaaruñ ko ci yoon, ñu réglementé ko, kon contrat bi foofee lay yem.
Illicite et non déclarée et non réglementée.
2019 ba 2024, Sénégal amul lu dul 10 milliards ci suñuy koppar ci yooyu lay accord de pêche. Kon dimanche bi ñu dëgmal la ñu dakkal dégg yooyee, kenn du ko yeesal. Te sax bés booba bu min mi jotee, amul beneen bateau buy jóge ci espace Union européenne buy ñëw nappee ci waaxi Sénégal.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Ñu dem ca Pikine waxtaanee ate mbiru Mouhamed Diop, ñu gën koo xam ci Taaya, di xale bu góor boobu nga xamante ne dañoo njortu ni juróom benn policier ñoo ko faat gannaaw bañ ko yóbboo ci Technopole, door ko dóor yu metti, ci la ñàkkee bakkanam. Nag atte bi nag bañ ko ubbee lañ ko dàq ba 10 fan ci weeru ko décembre bii di ñëw. Iba Diop mag la ci Mouhamed Diop Taaya, déglu ko ci micro Ndongo Ka.
Audience bi moom, daanaka liñ si mën a jàpp moom, amoon nañ ci xel mu dal, mais bi ñu ñëwee tamit yaakaaroon ni daanaka lépp dina sotti si biir audience. Seydina Mouhamed Diop mi nga xam ni moom la alkaati yi torturé woon ba mu mujjee si ñàkk bakkanam, dossier bi yaakaaroon nañ dañ koy jugé tey mu jeex, mais jugement bi daanaka renvoi lañ defaat ba le 10 décembre. Mais li si gën a doy waar mooy motif yi tax ñu renvoyé ko daal. Am na si loo xam ni juge bi dafa am complément dossier yi nga xamante ni moom moo xawoon a des. Mais ci biir renvoi boobu tamit, kii mu ngi si toog di si ñaan, seen avocat yi mu ngi si doon ñaan liberté provisoire. Daanaka liberté provisoire boobu nga xamante ni moom la ñu gën a impliqué waat, indi ci waat affaire bi, gën a indiwaat coow. Te am na yaakaar naa ne bu fekkente ne dafa see dem ba dugal si liberté provisoire, buñ ko amee, yaakaar naa ne coow li doon na loo xam ne du kenn ku ko mën a fayaat. Mais juge bi daal jot na bañ loolu. Ñu gën a dalaat xel, gën a amaat yaakaar ci juge bi nga xamante ni yoroon na dossier boobu, te incha Allahu rabbi am nañ ci yaakaar bu baax.
RFM, rajo askan wi.
Laata ñuy dalal Soda Thiam ci xibaar yi ñeel tàggat yaram, dañuy waxtaanee la xew ca Mali. Foofu nag ab directeur boo xamante ni mi ngi yor ab société minière bu am solo, société boo xamante ni waa Australie ñoo ko moom. Moom nag la ñu teg loxo ci foofee ca Mali ginnaaw ba mu doon exploité ab mine d'or. Ñi def loolee ñooy brigade pôle économique ànd ak ay collaborateur am. Nañu nag dafa am litige foncier ba noppi nag moom waa jëlee nga xamante ni ci Australie la bàyyeekoo, dafa doon bañ a fay lempo foofee ca Mali. Ñu dem ca Allemagne. Foofu nag daañu amal ay élection législative anticipée 23 février 2025 ginnaaw nag coalition Olaf Scholz daal di tas. Loolu la ñu xamle. Moom nag nga xam te ne dafa jege chancelier ba. Kon coalition ba tas na ginnaaw nag ay fan a ngi nii Jafe-jafe daal di fa am. Ab déggoo am na diggante parti opposition ba conservateur yi ak ñi nga xam te ñoo di chancellerie bi, ba tax ñu fas yéene amal élection anticipée législative foofee ci Allemagne 23 février 2025. Benn waxtu tegal na 20 simili ci rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Ñu ànd ak Soda Thiam ci xibaar yi ñeel tàggat yaram. Soda, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Fama Dione.
Ñu tàmbalee ko football, éliminatoire CAN Maroc 2025. Gaynde yi kon seen ñaareelu galop entraînement la ñuy def tey.
Tey jii lañ koy amal bu 5 waxtu weesoo 30 simili ba tey ca terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade, waaye nag kenn du ko teewee, maanaam ab huis clos lay doon. Ñu gis ne nag gannaaw première séance d'entraînement bi nga xamante ni amal nañ ko niki démb ak 20 gaynde, am na nag juróom yoo xamante ni daal di nañ ni ci dolleeku ci tanière bi. Ñu xamaloon ni sax ni ki nga xam ne moo di Nicolas Jackson rek moom moo manqué woon, waaye ñu ngi koy xaarandi niki talaata ji. Wax ci ki nga xamante ni moo di adversaire bu Sénégal di Burkina Faso, ñoom nag gis na ni que ni seen effectif bi am na ci ay absence yoo xamante ni yu mag la, mu di juróomi joueur yoo xamante ni duñu teewee googule jongante. Bokk na ci Bertrand Traoré, Dango Ouattara, Mohamed Konaté, Gustavo Sangare, Hervé Kofi ak Abdoul Kader Ouattara. Ci loolee nag ki nga xamante ni ab consultant sportif la foofee ca Burkina di ñu xamal rek ni absence yooyu lee dina xaw a gàllankoor tuuti équipe bi, waaye ba tey Burkina mën na def match bu baax ci kanamu Sénégal. Ñu teewlu ay kaddu ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Sorgo.
Cinq joueurs absents des.
Juróomi joueur yu fi nekkul di ay joueurs yu am solo, bokk na ci capitaine bi Bertrand Traoré, vice capitaine bi Hervé Kofi nekk góol bi, Dango Ouattara mi nekk Bournemouth ak Kader Ouattara ak Mohamed Konaté. Juróomi joueurs yi duñu bokk ci match bi am ca Bamako ngir dalal Sénégal. Yaakaar naa ne loolu bëri na pour équipe boo xamante ne bëgg na jouer rôle yu njëkk yi, waaye remplacé nañ leen ndax équipe du juróom joueur, ndax 20 joueur ak juróom la convoqué. Kon entraîneur bi mu war a xool nan lay def ba boole leen ngir ñu mën a jàmmaarloo ak équipe bu Sénégal di équipe bu ñëpp ragal.
Redouté du Sénégal.
Soo dañu waxtaanee Ligue des champions africaine ci wàllum jigéen ñi. Aigle de la Médina ñaareelu matcham lay joué tey ci ngoon.
Mi ngi noonu fas yéene jàkkaarloo nag ak sud-africaine yu University of Western Cape. Loolee nag bu 14h GMT jotee lay doon. Di fàttali rek ni Aigle bu Médina dafa ñàkkoon jonganteem gu njëkk, AS FAR moo ko daanoon 3 bal ci dara. Kami dajel tey ji itam dafa ndërmeelu woon ci li nga xamante ni moo di jonganteem gu njëkk, Tout Puissant Mazembe moo ko daanoon 2 bal ci dara. Ci loolee nag ay tàggat waa Aigle bu Médina am yaakaar ba léegi ñu gàddoo ñett poñu ndam yi. Tamit moom Omar Cheikh Tidiane Diouf di dellu si waat itam ca la waraloon ñu daal di ñàkk seen match bu njëkk boobule.
AS FAR moom dafa nekk équipe boo xam ne dafa am expérience ba pare dafa miin compétition bi. Léegi suñu joueurs yi dañu première mi-temps bi dañu xawoon crispé, pression bi, voilà, dañu crispé woon, téye woon seen bopp. Équipe adverse bi réussir dugal ñu ñetti but. Voilà, bi ñu duggee en deuxième mi-temps, équipe bi wane na beneen xar kanam bu baax. Noonu la ko Yàlla dogalee. Ñu sant Yàlla di xaar deuxième match bi ñu war a jouer pour mën ci def dara.
Gannaaw ba ngeen ñàkkee seen match bu njëkk, naka ngeen fas yéene def ngir mën a jël ñetti poñ yi ci équipe bu sud-africaine bi, mën a relancer waat ci compétition bi?
Contre sud-africaine yi, di wax ne ñoom tam dañ leen gagné ci matchu premier match bi. Suñu poule, ñaar ñi nga xam ne dañ leen gagné ñooy daje, ñaar ñi gagné ñooy daje tamit, parce que ñaar ñi gagné, kenn dina ci gagné moromam wala ñu match nul. Mais ñun tamit dañu bëgg a gagné pour am trois points pour mën a jege pour dernier match bi nekk final boo xam ne suñ ko gagné qualifié. Waaw, moo tax match bi lépp lu mu jar wala lépp lu mu ñu jaral dinañ ko def pour mën a remporter trois points yi, parce que suñ ko gañewul, suñuy chance pour qualification deuxième tour yi dafay soxe. Mais ñu ngi liggéey ci loolu, jéem a nax sud africaine yi pour mën leen gagné.
Mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee, ñaari équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo war a amal ñaareelu jongante journée bi bu 5 waxtu jotee ci heure Ndakaaru. Kii lay doon Association sportive des Phares mi nga xamante ni dafa war a jàkkaarloo ak Tout Puissant Mazembe. Comme ni mu ko waxee, Fama John, ñaari équipe la yoo xamante ni dañoo amoon ndam ci seen jongante gu njëkk.
Léegi ñu jeexale wàllum cyclisme ak ñeenteelu édition Tour bu Casamance.
Ñu koy amal 19 jàpp 29 5 ci weeru novembre gi ñu nekk. Ci loolee nag ñu nar cee gis ay cycliste yoo xamante ni dinañ jóge ci réew yu nekk yu bëri. Ci tamit loole tour boobule ci cinq étapes lay doon. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal li ni mel, événement gi ni mel, ñoom ña ngay rek daal di ñaan ndimbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorité étatique yi, waaye itam secteur privé bi, ñu dugal ci seeni ay yoxo ngir que événement boobule mën a jaar yoon. Ñu daal di teewlu ay kaddu ki nga xamante ni moom moo di coordonnateur Tour le Casamance di Ibrahima Diassi.
Tour la boo xamante ne Casamance yëpp lee wóor, pays yu bëri ñoo ci war a participer. Ñu mel ni ne tey sous région bi, mais également club yi nekkee Sénégal, France am na club yi ñu fiy jógee, Hollande am na club yi fay jógee, mu am club yi jógee aussi Congo Kinshasa pour ñëw participer. Donc lu mel ni événement boobu noonu ni tey rafet na ne autorités yi mën a ci jàpp, accompagner ñu. Mais fu ñu toll nii, fu ñuy wax ak yéen, dañu néew doole trop pour mën a organiser événement bi, te club yi déjà pare nañu pour ñëw. Am na ñeneen ñu jënd seen billet, ñu war a ñëw déjà. Dañu solliciter depuis mois de juillet, ñu déposer ay lettres ci ay yeneen ministères, ci ay yeneen direction, ci ay yeneen institution ak yeneen sponsor, mais dañu dem sentir ne amuñu ci retour yu bëri, su dul ne ministère du tourisme boo xamante ne ak ASPT moo def retour ak primature. Mais bu weesoo loolu, xanaa peut-être yeneen ministères yi nekkee Casamance yoo xamante ne ñoom dañu dig, mais dig boobu ba tey mënuñu leen jot ba tey. Ministre du travail, ministre de l'emploi ak ministre de la fonction publique, ñu ngi daw seen ginnaaw ba léegi. Te loolu moo tax ne fu ñuy demander, il faut que ñu dimbale ñu, ndax tour bi tour la boo xamante ne dafa mag te dafay contribuer tey ci luy dem wàllum jàmm Casamance.
Mi ngi noonu Fama, kon li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Soda Thiam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ñu ànd cekk Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liy raam ci réew mi ci fitna ci campagne bi, bu yeggee fu mu jëm du jur jàmm. L'Observateur gis ne politique yi jëmbat nañu garabu fitna ba mu jur ay xeexoo, ay blessé ak deret ju bari ju tuuru ca Ndar démb. Ndar ak la fa xewoon démb, journal L'As moom la xëy ci xët mu njëkk, boole kook photo bu yéeme te raglu ci gis-gis, mu di benn waay bu ñu fees loxo ba ba der bay lang. Yéenekaay bi nañu ca Ndar fa la xewe. Garde corps yi ànd ak waa coalition Sàmm Sa Kàddu, L'As ne nañu ñoo ko def. Ousmane Sonko di ko ñaawlu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, bay xam ne ne Barthélémy Dias ak ñi mu àndal seen coalition bi waratuñoo continuer seenub campagne. Tontu Barthélémy Dias jëm ci Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi, ma ngi fay wax ne mbindeef mënuñoo tere continuer suñu campagne. Ndar ak intifada ga fa xew démb, Source A nee nañu ca la ñu jamee benn waaye jam-jami paaka yu bari ci loxo bi. Am na keneen koo xam ne moom, yéenekaay bi nee nañu ci biir taxi ba mu duggoon fa la ñu ko fekk, jam ko paaka ci molo bi. Li waral coow li bale xew-xew ci Source A nee nañu mooy karawaan bu Sàmm Sa Kàddu moo doon jàll, am ay ndaw yu topp karawaan ba di yuuxu naan Sonko Sonko. Ci la garde corps yoon ci karawaan bi wàccee tëbali ndaw yi ba am ñun ci gaañ. Tête de liste bu Pastef bi di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu ba mu yëgee li xew, li mu ci teg mooy dëkkub doore fayu ko tas. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu daje Ndakaaru ci buntu kër Barthélémy Dias, fa lay jaar ak sama karawaan. Ousmane Sonko dolli ci ne 24 heures la ñu may ministre intérieur ngir mu régler li xew. Lu ko mooy ñun danañ ko lijjanti seen bopp, ndax duñu nangu ñuy fitnaal benn militant bu Pastef, di leen gaañ, di leen jam paaka wala ñu leen di dóor ay lacrymogène. Les Échos bind na Ousmane Sonko déclaré na guerre Barthélémy Dias bu nuppi nag dekkalaat gat sa gat sa gi ñu ko xamee. Ousmane Sonko nañu état bi matul li mu doon, ndax attaqué nañu ñetti yoon ci campagne bi te ba léegi amul kenn kuñ ci teg loxo. Waxam joojee mu wax moom Ousmane Sonko mi ngi leeral ci yéenekaay bi ne da ko wax en tant que candidat. Ousmane Sonko ne tey ci buntu kër Barthélémy Dias fa lay defee sama déclaration, te bu fa ñëwee di dof dof lu danañu ko duma. Le Témoin nañu dal gi ñu dal ci kaw militant Pastef ya ca Ndar tax na Ousmane Sonko mer bay xar suuf si dugg ci, moo waral mu delloo si gat sa gat sa gi. Anki dina kay nañu Sonko dekkalaat na gat sa gat sa. Walf Quotidien gis ne fi ñu tollu tembe ci campagne bi mu di ci dernier virage bi, virage bu mujj bi, virage bi koy bi am ci tiitange, virage bu bari ay risque la. Lii Quotidien nañu fit nag fayantoo gi politique yi di woote bu dakkul duñu jëmee fu baax. Ministre intérieur di Jean Baptiste Tine, Le Quotidien nee nañu mi ngi dànkaafu gaay. Def na démb ab communiqué di ca fàttali li ñuy bañ ci campagne bi. Tere na it kenn di jóg di attaqué karawaanu kenn. Tribune mel ne ku naan ñu ndax Ousmane Sonko dégg na lool. Li tax nee nañu moo di moom Ousmane Sonko menacé na ministre intérieur Jean Baptiste Tine, défier président Diomaye mi ne bëggul fitna ci campagne bi, teg ci nag woote gatsa gatsa. Le Public yi ne kay nañu Ousmane Sonko li mu bëgg mooy indi fitna ci réew mi, jaxase Sénégal ngir mën a am fu mu sukkandiku ba reporter élection législative yi. Public mi laaj xanaa Sonko dafa yëg ne dafa nar a ñàkk législative yi. Teg na ci bind ne moom Ousmane Sonko attaqué na frontalement Diomaye, tuutal ministre intérieur ak ministre de la justice, teg ci tëkku.
Barthélémy Dias ak baayam Jean Paul Dias bay xam ne ne campagne yu Barthélémy Dias fi lay yem. Ñu yemale fa coow loolee te dugg ci coowal Prodac li ak journal Libération mi xëy di ñu xamal ne am na ñaar ñu ci teg loxo, Mamina Dafé ak Ibrahima Cissé. Ubbi nañu ci seeni mbir ay information judiciaire ci tuumay escroquerie, faux, usage de faux ak blanchiment capitaux. Source nañu Ibrahima Cissé li ñu koy tuumal mooy ak njublang ci xaalis bu toll ci 682 millions. Ka ca des di Mamina Daffé, yéenekaay bi nee nañu moom complicité la ñu koy tuumal. Li yéeme ci mbir mi, Source nee nañu mooy Mame Mbaye Niang mi nga xam ne Ousmane Sonko fu ne la daan toog di ko tuumal ci coowal Prodac li, moom Mame Mbaye Niang ba léegi aw turam jibul ci dossier bi. Dossier beneen mu di bi jëm ci faatu Mamadou Moustapha Ba. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne waa division investigation criminelle déglu nañu démb soxna si fi Moustapha Ba bàyyi di Yacine Sall Ba ak beneen waay bu ñu naan Babou Diédhiou. Enquête bi procureur bi sant alkaati diggi ci mbir mi, L'Observateur nee nañu donte dañu ko tëj, vérifié ko ba dara sennul, terewul enquête ba nar naa feeñal ay mbir yu bett ñu bari.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngale yéen kay yi xëyee. Jërë ngeen jëf mbokki ànd nag ñun ci rajo Futurs Médias. Ne woon xibaar yi ci kàddu gi Fama Dione, technique ñu andi ci Alioune Ba, production Amady Ndiaye. Ñu leen di jox dig daje ci kanam tuuti ci yeneen i jotaayu xibaar, waaye nag balay boobu dañ leen di bàyyi ak Georges Déthié Diop ci xibaar yi ñeel campagne bi, ni ñu koy defee bi campagne bi démarré ak léegi. Georges, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Législative anticipée bu 17 novembre, RFM du des gannaaw. Tàmbalee ko ci RFM matin, matin campagne, Parle-moi, Allo député. Gannaaw journal wolof bu 8 heures ngeen am pencum ndawu réew mi. Gannaaw édition 12 heures ak 13 heures, journal de la campagne pàcc bu njëkk bi ak ay rubrique yu mel ni agenda, directu bés bi, diaspora, nataal bi wala sax VAR. Géew bi 16h45 jàpp 18 heures ak
Georges Déthié Diop.
17eelu jouru campagne, Ndakaarook banlieue bi, foofu la xew-xew yi gën a fësee tey jii nii. Ay caravane nag i meeting, ay candidats yu bëri fas yéene jeexale seeni campagne ci biir capitale bi. Agenda beeg Nafissatou Sylla.
Agenda bu ñuy tàmbaleek bu ànd sukkali transport ak commerce bu Alassane Ndoye. Tey jële nag ñu ngi koy xaarandi ca Ndar. Bu fa jugee dem Louga amal fa meeting, Ndande mu amal fa meeting yi tamit, amal meeting Ngaay, Pire ak Ndongonu. Bu fa jugee wutali Tiwaawan, jaar Touba Toul, Xombol. Bu ca noppee nag jël autoroute à péage bi ñibbisi Dakar pour fanaan si fii, jeexale fi ay activité am. Amadou Ly Akile, tête de liste bu coalition Wareef, moom démb la ñibbisi Ndakaaru gannaaw Géejawaay nag. Tey jile mu fas yéene dem ci commune bu Rufisque. Foofee mu fas fa yéene amal caravane, bu ca noppee teg ci ab meeting si bu 18h jotee ba tey ca Rufisque. Ànd Beesal Sénégal moom bu Abdoulaye Sylla moom tey jile ci département bu Pikine lay nekk ak ay militangam. Touba Ñaan bu mouvement Wax Jëf jiite liste bi di garab ADS, moom ab caravane lay amal, bu ca noppee teg ci ab meeting foofee ca Diourbel. Aar suñu moomeel kàddu kaw gi bu Bassirou Ba moom Tambacounda lay des ci département bu Koumpentoum, ci dëkk yi di Kouthia Gaydi, Kouthiaba Wolof, Paskoto, Payar ak Malem Hodar ngir dajek askan wa. Takku wàllu Macky Sall nekk seen tête de liste, moom ay militangam dinañu daje ca Bambey ak Diourbel laata ñu utali Mbacké ngir amal fa ay caravane waaye tamit ay rassemblement. Sénégal kese bu Thierno Alassane Sall moom tey jile 12 ci weeru novembre ma nga ca Kër Massar, bu ca jugee daal di utali fii di Guédiawaye. Ci programme de campagne am, Fédération du Renouveau bu professeur Diégane Sène tey jile ñu ngi leen di xaarandi ca Kanel ak Ranérou. Foofees ñu bëgg fa amal ay visite de proximité.
Campagne bi yëngu lool. Li ci gën a fës bokk na ci violence yi ñu nemmeeku ak jàppante yi amoon Saint-Louis démb ba ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Ousmane Sonko mi tegaat ci taabal bi gasta gastam xuppu Barthélémy Dias, moom nag mu ne mu ngi koy xaar. Actu campagne ak Ndeye Ndoumbé Diop.
Ñu door rendez-vous bi ak violence yu ñu nemmeekuwaat ci biir campagne électorale bi. Tête de liste nationale bu Pastef di Ousmane Sonko moom nag indiwaat na gatsa gatsa, moom sax muy ñaawlu attaque yi nga xamante ni jàpp na ni dañ ko tekk ci ay militawam. Ousmane Sonko dolli ci ni kii di Barthélémy Dias campagne am fii lay yam, muy dige ni dina amal ab déclaration niki tey ci Baobab ci buntu këru Barthélémy Dias. Ci seen wàll, Sàmm Sa Addu di ñaawlu taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko. Waaye Abdoul Mbaye bokk ci coalition Sénégal Kese di xamle ni Ousmane Sonko dafa défier président de la République, moom mi nga xamante ni sàkk woon na ñu amal jàmm campagne bi. Ci jamono jooje, Moustapha Diop, tête de liste nationale bu coalition Farlu, moom nag mu ngi sàkku ci ndaw ñi ak jigéen ñi nekk ci Louga ngir rek ñu amal ab mobilisation ngir am victoire bu yaatu ci élection législative yi ñuy amal 17 ci weer wi. Ci bët gànnaaru réew mi, Amadou Ba demoon ci ay gox yu bëri ci biir Dandemaayo bi. Moom nag mu xamle fa ni jot na ngir Sénégal di mën di transformer phosphate bi fii ci réew mi ngir rek mu doon njëriñ ci askan wi. Théophile Meng bokk ci coalition Ànd Liggéey Sunu Réew, moom nag ab coppite la bëgg ci biir Assemblée nationale. Muy xamle ni député dafa war a nekk patriote dëgg, nekk ku compétent, waaye itam ku indépendant. Mu dolli ci ni donte sax dañ laa investir ci ab parti politique wala ab coalition, député moom dafa war a am taxawaay boo xam ne ci wetu askan wi rekk lay nekk ngir rek muy mën a défendre intérêt askan wi. Ci Tiwaawoon, Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal moom nag li muy sàkku moo di ñu daal di fiy dind liste nationale yi jëm ci élection législative yi. Tête de liste départementale bi di Pathé Diop moom nag diggée na ni buñ ko falee député dina nekk ndawu Kajoor gi yépp, bu département bu Tiwaawoon ak bu Sénégal. Beneen coalition bu bokk ci yile élection di Amadou Touba Niane bu mouvement Wax Jëf, moom nag nee na li mu bëgg mooy rek ñu indiwaat valeur ci langue politique bi. Loolee waral seen tur bi di Wax Jëf.
13h37 minutes, direct jour bi dem ba Kër Massar fekki fa Aminata Ba. Aminata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Georges Déthié.
Foofu ca Kër Massar moom daanaka yëngu-yëngu politique yi bëri nañ fa.
Waaw, noonu la amee, Georges. Campagne bi nag ñu koy amal ci anam bu jaar yoon fii ci Kër Massar ak li ko wër. Candidat yu bëri ci élection législative yi wala sax seeni militant di amal ay visite de proximité. Lu ni mel sax le coalition départementale bu Takku Wallu Sénégal di amal bi ñu doxee campagne bi ak léegi. Lu jëm nag ci intercoalition Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njëriñ ci département bu Kër Massar, ñoom nag ñu daal di amal ab meeting te Yeumbeul Sud, di fi nga xamante ne nag fa la tête de liste départementale bu coalition Sàmm Sa Kàddu di Ndeye Jojo Sow dëkk. Ñi bokk ci bile intercoalition di ñaawlu violence électorale yi, tax nag ba ñuy woo autorités yi ñu jël seeni responsabilité. Bile intercoalition jot a amal ay caravane ci six communes yi nekk ci département bi, ñu ànd ceeg nag mbooloo bu takku. Georges, coalition Pastef Kër Massar ñoom nag lañ gën a seetlu ci terrain bi bi campagne bi doxee ak léegi, ay animation, meeting, caravane. Coalition Pastef di wéyal seeni activité. Tête de liste nationale bi nag Ousmane Sonko, ay partisans di ko xaar niki tey ci fii ci Kër Massar. Leneen li ñu daal di seetlu mooy ay coalition, ay mouvement ba ci ay leader politique yu bëri jot nañoo dem jàppale ji liste bu Pastef, ku ci mel ni Bara Gaye, Moussa Camara, Mor Talla Gadiaga di maire bu Malika. Tax nag ba Pastef bu Malika fas yéene amal niki tey ci koon ab point de presse ngir daal di ñaawlu bile alliance. Tête de liste nationale bu coalition bu Ànd Nawle bu Maguette Sène daal di amal meeting fii ci Kër Massar, ni xamle nag jour buñ ko falee député dina taxaw ci coono yi askanu Kër Massar bu demee Assemblée nationale. Tête de liste nationale bu Ànd Doole Liggéeykat yi di Insa Dieye dem ci artisan yi fii ci Kër Massar ngir wax nag ñi yëngatu ci secteur informel bi ñu daal di jàppale listam. Amadou Ly di akile yore liste bi di Wareef, moom nag mu amal campagne am, mu daal di koy door fii ci Kër Massar. Georges de ci yeneen tête de liste yi nag ñu ngi leen di xaar ci biir semaine bi fii ci Kër Massar.
Jërëjëf Aminata Ba foofu ca Kër Massar. Diaspora tey ñu taxaw ca Maroc. Foofu la nga xamante ne moo di jàmbat ya bokk nañ ca jafe-jafe ngir am ab carte de séjour. Bakary Kanté di ab Sénégalais wi nga xamante ne mu nga Maroc 2014 ba léegi di ci soñ député yu diaspora.
Àdduna itam ci cotisation sociale yi am jafe-jafe yi ci wàllu cotisation sociale. Fama Dione moo jokkoo ak moom ca Maroc.
Ñun ñi nga xamante ni ñi ngi fii ci Maroc, li ñuy xaar ci suñu député diaspora yi bëri na. Donc du ma guddal, dama la koy defal ay points. Bu ci njëkk mooy li nga xamante ni mooy la carte de séjour yi nga xamante ni Maroc boo ko amul da ngay sonn. Maroc boo régul boo si tu n'as pas la carte de séjour, sa nekkin Maroc du neex, parce que yenn liggéey yi doo ko mën a am. Mais parfois yenn zone yi boo fa duggee mun nañ la jàpp daal di lay sànni ci àll ba nga war faa nekkaat di démerder pour mën a ñibbisiwaat sa kër. Kon carte séjour boobu noonu bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy maye wala ñu ngi koy joxe ci yenn conditions yi, il faut que ñu revoiraat conditions yooyu, allégel ko Sénégalais yi pour que amin bi mën a yomb. Bi ci njëkk nag mooy li nga xamante ni ñu ngi ñu koy obligé. Maroc bu fekkee da nga fay dugg, boo fi dépassé 3 mois pour nga déposer carte de séjour, dañ naan la il faut que nga génn dëkk bi daal di duggaat. Te ki kuy wax génn dëkk bi daal di duggaat, il faut parler de moyens. Billets yi cher na, nga war a dagg 300 000 billets pour dem ñëwaat rien que pour déposer la carte de séjour, dafa metti. Te chaque jour moom la ñuy dund, te ñëpp mooy yëpp bokk ñu yem. Kon bëgg nañ suñu député bu demee Assemblée nationale mu wax ak autorité sénégalaise yi, ñu interpeller autorité marocaine yi ba condition boobu noonu nga xamante ni moom la ñuy obligé pour génn dëkk bi duggaat pour déposer carte de séjour, ñu dindil ñu ko. Beneen bi mooy lan? Suñu cotisation sociale yi. Tey Maroc boo fi nekkee di liggéey, chaque mois tu cotises à la caisse de sécurité sociale. Mais gis nga boo demee bay génn Maroc, Sénégal ak Maroc amul benn convention boo xamante ni wax na ni ñun suñu cotisation yi ñu fiy def dañu koy transférer Sénégal pour bu ñu retraité ñu mën cee jotaat. C'est-à-dire bu ma fi toogee 10 ans di liggéey, xëy ñibbiwaat Sénégal, sama cotisation yu ma cotiser fii yépp ci caisse de sécurité sociale bi fi lay des. Donc entre Maroc ak Sénégal amul benn convention bu régir loolu. Te pourtant marocains yi nga xamante ni dañuy liggéey à l'étranger, bu ñu ñibbisee ci Maroc, ñoom Maroc am nañ convention yeneen dëkk yi, ñooñu dañ leen di transférer waat seeni fonds fii ci Maroc.
Avis d'expert marchand ambulant yeeg campagne électorale bi, ndax gis nañ seeni bopp ci discours candidat yeeg ñi jiite coalition yi? Gis-gisu Moulay Seck di njiital CIMAD, synergie des marchands ambulants pour le développement.
Ma naqarlu li xew Mbuur, nga xam ni dal nañ ci ay kawkat, ay jaaykat, am na ci ay tablier, du ay commerçant kat, am na ci ay tablier ba gaañ leen. Loolu ñu ngi koy naqarlu, violence nga xam ne am na ci campagne bi. Mais su ma revenir sa question tey, par exemple mun naa jël cas bu précis. J'ai l'impression que ni ñi nga xam ni ñoom ñooy daagaan baatu askan bi pour dem Assemblée nationale, maîtriser wuñu ñun suñu sujet. Par exemple ñun tey am na benn loi boo xam ne tey muy décret numéro 76 018 du 6 janvier 1976 réglementant la voie sur la voie publique, nga xam ne Senghor moo ko signé woon. Décret boobu noonu tey soo xoolee daf ñu tënk. Par exemple su ma jëlee ñi nga xam ne ñoom mooy encombré, muy les ambulants, décret boobu dafa interdit activité marchand ambulant, parce que dafa am différence entre tablier ak marchand ambulant. Loolu décret boobu dafa ni képp kuy ambulant amoo droit ambulant. Dañ naan sa ci biir am ay amende yu lay teg, ay daan, mën nga ci dem tëdd kaso, mën nañ la ci def ay amende. Loolu xam nga lu jaa lu méngoo, jàpp nañu méngoowul ak jamono fi mu ne nii. Kon tey jii nii ñu ngi doon xaar ci candidat yi ku ñu proposé ni man kat soo leen ma jàppalee, su ma demee ensemble, décret boobu dinaa def benn proposition, benn projet de loi boo xam ni dinañ saytu décret boobu, gën koo yaatal, indi ci ay réformes. Loolu benn la. Am na maa ngi koy wax, ñun amuñu statut comme d'autres travailleurs, parce que nous sommes des travailleurs yoo xam dañu nekk ci l'économie informelle. Marchand ambulant yi wala marchand tablier amuñu statut. Ci décret boobu tamit tey dafa obsolète, ndax tey dañuy wax ci biir décret boobu ni pour nga mën a am nekk marchand tablier, da ngay am autorisation boo xam day jóge ci gouverneur ak ministre du commerce, parce que jamono jooju ñu koy def acte un sax pour la décentralisation amul. Te jamono ji boo gisee ñun proximité bi ñu am ak les collectivités locales dafa laaj soppar ñi ba nga xam ni tey suñu bëggee organiser fi ñu nekk noonu, collectivité locale dina am base juridique boo xam dañ ci mën a sukkandiku def ko. Mais bu ñu sukkandikoo ci décret bu njëkk ba rek, il faut que intervention gouverneur ak ministre du commerce. Yooyu mooy yi nga xam ni tey bëgg nañu ñu waxal ñu indil ñu fi ay proposition.
Nataalu bés bi Moussa Thiaw la, di maire Tokigar ci département bu Bambey.
Di ab docteur en pharmacie, moom nag la ñu investir ci juróomeelu place bi ci liste nationale bu coalition Dekkal Teranga. Nataalam ak Babacar Diouf.
Docteur pharmacien la, mu ngi ñëw ci bopp conseil municipal bi ci élection gox-goxaat yi mujj yi. Ci kanamam mu amoon fi adversaire bu rëy.
Boobu ñu ngi xëccoo mairie Tocky. Suñu adversaire daf doon def benn comparaison ne ñun ay xarandoom la, moom camion 30 tonnes la. Donc xarandoom nag su fekkee ne dafa yéeg ci kaw tali ba camion 30 tonnes fekk ko fa, nee na dina jaar ci kawam te kay dawal du ko yëg. Donc loolu mu nekk benn mbir boo xam ne bu ñu marqué la. Et aujourd'hui fu ñu toog, on est fier d'être un maire xarandoom et un futur député xarandoom.
Ñu tabb ko juróomeeli nit ci liste nationale coalition Dekkal Teranga bu docteur Abdoulaye Niane. Docteur Thiaw ne ci mouvement associatif la jaar pour mën a taxaw bu baax.
Lañu yàgg a am yéene taxawal suñu askan. Ci loolu lañu jaar ci ay mouvement associatif ci mel ne ay ASC, yu ci mel ne Conseil national de la jeunesse, lu ci mel ne aussi amicale faculté de médecine, mais aussi amicale bi nga xam ne moo nekk commune Tocky Gare te ñu bokk ci pionniers yi. Loolu tey moom moo tax ñu am cet engagement politique.
Li mu namal askanam bari na lool, wante li ko gën a ñor fi mu ne nii mooy ñu fexe collectivité territoriales yi ñu gën leen jëmmalaat.
Mais tey bu ñu bëggee def la décentralisation une réalité au Sénégal, il faut quand même ñu accroître les fonds yi nga xam ne ñu ngi koy allouer aux collectivités territoriales, ou bien à défaut que l'État moom mu renoncer ci yenn taxes yi, bàyyi ko ak collectivités territoriales yi. Su ko defee investissement yi nga xam ne war na yell na ci askan bi, loolu wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne jërul état di ko yor au plus haut niveau. Loolu mën nañ ko bàyyi ak gox gaxaan.
Lu bu jëm ci mbéy meeg càmm gi tamit ñor na ko lool.
Loi bi nga xam ne moo tënk wàllum suuf, rawatina muy domaine national, nga xam ne loi bu fi nekk la depuis 1964, bëri ay coow lool. Ñu déggoon ci le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'actuel président de la République, mu ne bis bu ko Yàlla dénkee réew mi, war nañ fexe ba baykat yi mën a am ay kayit ci seen suuf. Loolu nekk na lu ñu ñor te yaakaar nañ ne bu ñu demee Assemblée nationale, réforme boobu war ci loi boobu, loi loolu dina nekk loo xam ne lu ñu yitteel la.
Doomu Tokki Gaar bi ne fi mu ne nii day barabu fajukaay yi ci réew mi war nañ leen xoolaat bu baax a baax.
Ñu améliorer d'une façon considérable la carte sanitaire pour permettre tey ñi nga xam ne ñooy dund ci dëkk kaw yi, avec la communalisation intégrale, ñoom it ñu mën a am accès à des soins de santé de qualité, mais aussi avec un plateau technique relevé.
Li lépp tax nag muy ñaan askanu Sénégal ñu votel liste Dekkal Teranga fépp ci réew mi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf egg si ci pàcc bu mujj bu journal de la campagne di VAR bi tey. Kaddu yu démb Ousmane Sonko ci wàllum indépendance de la justice ak ay kàddoom tey ni mu nekk ci boppuk ni ñu nekk ci boppu réew mi. VAR beeg Mohamed Ali mu baax.
Ousmane Sonko jàpp ni procureur de la République dafa war a topp nguur gi, luñ ko sant ci wàllu woowule mu def ko.
Man am naa sañ-sañu en tant que premier ministre ma joxe ay ndigal, jox ko ministre de l'Intérieur, jox ko ministre de la Justice, parce que ministre de la Justice, c'est une autorité politique, c'est pas une autorité judiciaire. Bu kenn gëmloo nit ñi monsieur le ministre de la Justice dafa am indépendance, mënuñu koo def loolu. Man su ma nee ministre de la Justice poursuivre Déthié, amul sañ-sañ bañ a woo procureur général, kooku woo procureur pour ñu poursuivre Déthié. Loolu mooy dëgg bi.
Mu yokk ni sa ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur, ñoom ñëpp ci ndigal premier ministre la ñuy nekk, lu mu leen wax ñu def ko.
Ministre de l'Intérieur sama gouvernement la nekk man. Ñoom ñëpp maa leen consulter, proposé ko président de la République, mu validé. Loolu mooy gouvernement du Sénégal.
Et pourtant boo xoolee bu baax bi mu nekkee ci l'opposition, Ousmane Sonko yàgg na xeex li nu mel. Séparation des pouvoirs, dafa jàpp ni daanaka dafa war a am ngir jalgati bañ a am ci wàllu yoon.
Man de, man Ousmane Sonko, dinaa continuer citer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon mu tudd ko, ndax du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, nit ngeen comme ñëpp, dëkk ak nit ñi, askan wi moo leen di fay salaire. Da ngeen nekk seen bulle, foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi, yéen magistrat yi, mais nit ngeen.
Moom sa ci digganteem moom ak Macky Sall ci xeexoo yu metti yooyu, demoon na ba jàpp ni procureur de la République bi procureur Macky Sall.
Loi ne lii la, ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande.